Da ngeen koy def te boole ko yéene ak pas-pas. Loolu nag Yàlla rek a tax, waaye du àdduna, daray àdduna nekku ci. Xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Sénégal fa mu nekk sori na lool. Su ma doon ñëw man kepp rek, cant gi mën naa rëy, waaye sax damay ànd ak sama mbokk moo xam ne mi ñoo bokk sëriñ bi ba noppi, muy sama genn sama soxna. Ngeen daggal nuy paas, yor sunu lépp di ko def ba muy 11 at. Loolu ak cant ga ci war làmmiñ mënu koo tudd, waaye Yàlla moom mooy xaalimul xay bi, moo xam lépp te gëmmul nelawul te du wuute dara. Sant nañ leen ci kanamam te jaarale ko Cheikh Modou Fadal. Di ñaan rek Yàlla lépp lu leen tax a jóge Sénégal ñëw fii, ngeen bañ a yàkkamti, dana am, da ngeen ko am incha Allah. Waaye bu leen yàkkamti, bu leen xarab, bu leen xeeb àdduna, ndànk-ndànk, bañ a yàkkamti. Sun boroom li muy am lépp jaam yi rek la koy jox, te ku jëf da nga am. Sant nañ Yàlla bu baax, sant leen ci biir cantuk Sëñ Tuubaa gi ñu sant Sëñ Tuubaa, nga xam nañ ne lu ngeen def moo tax. Yàlla na leen fay, Yàlla na leen Sëriñ Fallu fay, Yàlla na leen Sëriñ Fallu fay. Man lott naa ci fay leen, waaye su ma waxee dana ko dégg. Boole naa ko ak yéen, boole naa leen ak Sëñ Fallu mu faj seeni aajo saahir ak baatin. Jërë ngeen jëf. Dafa am jëf joo xam ne ji bu ca làmmiñ toppee rek ak yàqu mën na caa am, ndax day wax ba wax lu ëpp, mbaa mu fàtte, mbaa mu def dara. Man daal sant naa Yàlla, ngeen sant. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Jërë ngeen jëf. Lu waay bëgg rek na ko fas.
Nee na lu waay bëgg rek na ko fas. Lu waay bëgg rek, tàllal leen seen loxo, lu waay bëgg rek.